Donc Mbaaw lañ ko dénoncé ay fenkat, parce que koñ yi dafay am ay fenkat. Parce que man gis naa gars yi ci xeex bi di indi ay photo ay nit yuy fen, naan moo laa kii de Mbaaw la nekk di fenal manifestant yi, kii de gin gi neew la nekk di fen. Mais nan la nit di nekkee usine benn tali wala bokk di fenal, ngeen xam ko, xam vi photoom, xam fu mu dëkk, ba pare di ko bàyyi muy continuer di leen fenal? Ñu da ngay am fulla. Man de boo ma fenalee, ma dajale sama gàngoor, ñu ñëw taal ndey sa gàlle, boyal ndeyam ba mu lakk, to taal la, bàyyi ba guddi x time ngay nelaw, ñu boyal ndeyam nga boyaale. Nit du la fenal ba pare nga ngay dem di ko boole yi chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Am na yoo xam ni ñàkk fulla la, moo tax gisul leen ma indi benn photo naan kii moo nekk Padoa di fenalaate kii. No sa waay, waa Padoa nañu am fulla. Bu fekkee daa am ab duulkat bu fa toog di fenalaate, di leen booleeg police ak gendarmerie, ñu ñëw di leen jël, ngeen am seen fulla bu day ni dajaloo ñi muy fenal, dajaloo ñoom ñëpp, famille yooyu, wut briquet, almet, pneu, essence ba mu mat sëkk, cocktail molotov, dem ba këram, bàyyi ko ba 4 heures du matin, ñu bombardé ndayam 30 000 cocktail molotov, sëf fa ay pneu, briquet, pneu, almet, essence, taal ndayam, dem seen yoon. Kooku dootu fa génnati. Loolu solution la. Affaire bi du ñëw ay dénoncé moo laa kii de mi ngi nii, moom mooy fenalaate, kii moo nekk fii. Koñ boo gis am na duulkat. Waaye duulkat bi boo ñu bàyyi ba 4 heures du matin, ñu jóor ndey këram 35 000 cocktail molotov, 40 000 pneu, briquet, almet, essence, taal ndeyam, wax ji jeex. Solution yi dafa gaaw. Man xaw ma na ngeen di ne di daw ci ay solution yu yomb yomb yomb. Ku mën a duul noonu ngeen koy def, faat leen ko mu jeex, ngeen jàll ci leneen. Keneen beneen duul ko du fa am. Boo leen demoon jàpp duulkat bu Padoa wala ab duulkat bu bopp wala ab duulkat bu ñaari tali, taal ndeyam, taal nday kër ga yëpp ba mu jeex, 35 000 cocktail molotov ñuy largaw tul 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 tul, vum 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 vum, muy naaw, vum muy naaw, vum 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 vum, kat ndeyam, bloqué ndeyam, pneu, dóor sëf tat mu ja. Koo gis muy duul dootul duulati. Di ngeen dugg ci koñ bi naan duul leen, ñu naan ñuy daw di duul rek la ñuy bañ a dégg. Koñ boobu ñu ne koñ kër gi taal nañ ko ba mu jeex tàkk, def ko pënd. Ñu ne lu tax? Daa amoon ab duulkat bu doon duulalaate, police ak gendarmerie di jàpp nit yi. Bu ëllëgee kër yëpp ay tëju, benn duulkat du fa génn, benn duulkat. Dama ne buñ leen fayoon 10 000, 100 000, 1 milliard sax duñ génn di duul. Parce que gis nañ kër duulkat ga, kër ga yaay ja du jur duulkat, nañ def kër ga. Kër ga baay ja jur duulkat, nañ def kër ga. Kon boo leen ko defee, duulkat ya jeex. Benn rek boo leen ko defee, duulkat yëpp jeex. Mais munu leen, kenn du boole duulkat, ndax Sénégal yi duulkat yi kese la, duulkat yi kese. Kon kenn mënu leen boole jël ay photo di leen teg benn benn. Man moom jot googu dafa bëri. Waaw, te duulkat moom waaye noonu rek lañ koy fajee. Duulkat noonu kese, kër ga yëpp, parce que baajaa jël duulkat. Buñ sëfee kër ga 35 000 cocktail molotov, baaja dee ca, yaay ja dee ca, doom yëpp dee ca, duul famille ga fa mu duuleur ga jeex, ñu avancé. Koñ ba moom cocc lay def. Boo leen ko defee benn, ñaar, ñett, léegi mu jeex. Loolu kese la. Donc voilà, mi ngi nii. Kenn ki nee na ma Moustapha Ndiaye dañ koo duulal fële ca Mbaaw, gendarmerie bi ñëw arrêté ko sans mandat d'arrêt. Waaw, dañ ko duulal. Loolu noonu tamit am na ca côté bopp bopp tam, nee nañ ñañ fa jàpp ñëpp am na duulkat bu leen duulal. Mooy kooku noonu nga xam ne moom moo ne woon Ousmane Sonko pour day dem këram taal ko. Duulkat boobu nga xam duul rek lay def, kooku moom mooy duulal waa bopp, mooy duulal waa Biscuiterie. Donc waa Yoff tam nee nañ am nañ duulkat, waa Yëmbal nee nañ am nañ duulkat. Donc duulkat yooyu, wax naa leen solution bi, boo leen ko defee duul ya jeex, boo leen ko defee duul ya fin. Voilà, loolu rek mooy dindi duul ci koñ. Loolu rek. Waa Touba tamit yónnee nañ ma, nee nañ kii mooy seen duulkat. Kii mi ngi nii, kii mooy seen duulkat, mi ngi nii. Moom da moom yamu ca sax ca koñ ba, léegi day wër ca dëkk ba di duul, toog ca média ya di duul, di duul, di duul, jëmale, di duul rek di wéy, di duul di wéy. Donc kii waa Touba tam nee nañ ma kii mooy duulkat ba, mu ngi tudd Astu Gaawaan Gay. Ñu ngi nii, Astu Gaawaan Gay. Kii nag situation dafa spécial, moo tax ma bëgg a ñëw ci moom. Kii mooy Astu, xool leen, dafa duul ba lexi néew yi. Gis ngeen, daa duul ba lexi néew yi, daa duul ba mënul xool nit, daa duul ba funki. Kii mooy Astu Gaawaan Gay ca Touba. Nee nañ Touba Xayra. Waaw, nee nañ da leen a duulal a duulal ba gone yi nekk ci kaso bi yëpp moo leen duulal. Yemu ca, mu yëpp Sénégalais yi léegi dugg ca média ya, Di xotti, di jëm, di duul, di wéy. Waaw, ne du bare, du arrêté. Astou Gawane Gaye, buñ ko soloon 35 000 cocktail molotov ca kër ga 4 heures du matin, yaakaar naa ni kii dootul génnati di duulati. Leneen lañ wax si gindi gaa la ngay dégg, si sa wàll, Yàlla na ko Yàlla xaaree safara, mais dootoo déggati duulkat baa ngi dund ba léegi di wër di duulaate. Solution yi dafa gaaw, del leen ko lijjanti. Kii mooy Astou Gawane Gaye. Kii nag, ki nga xam ni mooy Antoine ñàkk jom, douleur, duulologue de tous les temps, ministre sinistre de l'intérieur, as ki nga xam ne mooy Antoine ñàkk jom moo koy wudang wang. Astou Gawane Gaye gi, foo leen dégg ne Antoine dem na Touba, demul siyaare ji, demul dara, daa dem pour wudang wangi. Kii la jàpp di ko wudang wang. Astou Gawane Gaye gii la Antoine ñàkk jom jàpp di ko xandal, di ko dóori gulaali, ñuy yuuxu toute la nuit. Ñi ngi nii, ab cagay Antoine la, duulkat la. Antoine moo ko ubbil magasin fële ca Touba Xayra. Boo leen demee ca Touba Xayra, ci wetu centre commercial Baylaat bi, am na fa magasin bu rëy rëy, plus de 35 millions. Lekkut, naanut, ay nalom da jàngut jongut. Waaye ki nga xam ne mooy Antoine ñàkk jom duulalog, moom moo koy wurang wang. Fu demee Touba rek, fii la dem siyaare ji. Moom du siyaare mukk ci kër sëñ ya. Moom bu ñëwee rek, kër Astou Gawane Gaye gii lay siyaare ji. Moom Antoine ñàkk jom fii lay ñëw di siyaare ji, fii lay daanu jee. Ma nga nii ci kii, ci caga ji. Caga ji nag mooy duulalog bi nekk Touba. Moom it ñoom ñaar ñu ànd di duul rek, di duul di wéy. Kii moo nekk di manifestant yi di leen yoolee ka fene la ko sosal. Voilà, Astou moom mi ngi yore magasin ca Touba Xayra. Boo leen demee wetu centre commercial Baye Lahad, sëñ Abdoul Ahad, mi ngi noonu, valeur de 30 millions. Waaw, moom la Antoine ñàkk jom mën a duul délégué ci muy wër ci média yi di duul, di teppeeku, di tasaare, di wéy. Cagab Antoine la, mi ngi nii. Astou Gawane Gaye, gis ngeen ko temps yi mi ngi ci télé yi di wax, xëyut, gontut, jàngut, jongut. Moom day wër di duul rek, di duul rek, duul rek lay def. Mi ngi nii, Astou Gawane Gaye, gis ngeen ko ci média ya, média duula log yi, média duula log yi nga xam ni fu mu nekk nii jéemuñu def ay enquête, xool ñu Macky Sall rey, xool ñu Macky Sall assassiné. Ña nga fa nekk naan ay taal nañ ñaari oto, taal nañ nangam ak nangam. Xam nga boobu loolu nag yomb na ci Sénégal, ndax Sénégal matériel lañ gën a gëm que nit. Matériel moo mën nit. Da ngay gis doomu aadama yi, moo tax taluñu nit. Ñoom ñëpp a ngi wëri matériel. Ku ci nekk nga yore iPhone bu mujj bi, ku nekk nga jéem a wut lu mujj, ku ci nekk nga jéem a wut loo yor, loo téye, xam nga, pour wanewu. Donc matériel moo tax ñoom ñuy compter ay bus, nit ya dee. Au lieu ñu compter nit ya, ñuy compter naan seen média yi naan quatre bus lañ lakk, trois bus lañ lakk ak 20 bus lañ lakk ak ay lu mu tudd place yuñ lakk ak ay doome xaram lañ. Ndax nit mun dara munu koo gën, mooy xalifatul fi ard, mooy le représentant de Dieu sur terre. Yàlla nee na nit laa sàkk mu ma gënal ma loo gis, loo fi gis rek nit a ko defar. Loo fi gis ginnaaw Yàlla, nit a ko defar. Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Yéen ngeen bëgg a jël ay matériel, yéen média bi, doome xaraam yi, bëgg koo jiital. Au lieu ngeen compter nit yi, dégâts humains yi, ngeen di compter dégâts matériels. Yéen ay xaj, yéen ay mbaam, yéen les médias du Sénégal, doome xaramata njaay yi, caga doomu caga yi ngeen doon. Kon nag ñun li ñuy def moom mooy valoriser la dignité humaine, valoriser doomu aadama, bakkanu doomu aadama, ndax dara gënu ko. Ndax loolu mooy lépp loo fi gis ci àdduna, bakkanu doomu aadama moom moo ko gën. Donc voilà, lu ñu leen di waxal encore une fois mooy nit amul lu ko gën. Donc boo leen di valoriser, yéen média bi mainstream yi, doomu xaraam yi, da ngeen di wax ñaata nit la doomu la Macky Sall rey, moo ñu gënal ñaata place. Lépp dañ koy defar, nit rek lañ mënul defar. Bus da nga koy lakk nga jëndaat, bus da nga koy lakk nga defaraat, lépp oto da nga koy lakk nga defaraat, mais nit amul lu ko gën, kenn mënu ko defaraat. Kenn mënul defaraat nit. Nit mënu fi jógee, nit indiwaat ko, mënul nekk. Nit bu ko ñàkkee mooy ñàkk nga humanité. Nit mooy humanité ci kanamu Yàlla, mooy son représentant. Yéen ngeen bëgg a jël matériel bu ko jiital, naan ay waxi ay di compter ay waxu dégâts matériel. Yéen ay doomu xaram, yéen média mainstream bi, moo tax amuñu seen jot. Ay fils de pute ngeen, ay doomu xaramata njaay ngeen ak seen yooyu ngeen di def noonu. Mais dinañ tëbal seen ndey, nangu dëkk bi jox ko Ousmane Sonko. Loolu moom mënu leen ko tere. Dëkk bi du stable tant que Ousmane Sonko nekkul ci jàmm. Loolu dañ leen koy xamal. Mënu leen wiiri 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 jaari ndaare. Barke Alxuraan, dëkk bi du stable Tant que Ousmane Sonko nekkul ci jàmm, dinañ boyal nday town bi, di ko taal suba, ngoon, guddi, bëccëg, di génn di envahir mbedd mi, di ko brûler à feu et à sang. Bañuñu ci tarfatal ay ni di rey ay nervi, di taj seen xuur yi, di téegal seen maam yi, di ba asamaan si di jaayu, suuf si di xotteeku. Dama ne tant que Ousmane Sonko amul jàmm, doo leen fi am jàmm. Tant que Ousmane Sonko demul ci élection yi, kenn du dem ci élection yi. Ousmane Sonko dem ci élection yi, gagné ko, ñu nangu dëkk bi, teg ko ci charte, teg ko ci yoon. Loolu kenn mënu ko dindi ci yéen. Du seen baay yi, du seen yaay yi, du seen maam yi nekk autorité yi laay wax. Dara mënul tere Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Kenn gisuma. Dama ne luy tere Ousmane Sonko dem ci élection yi juddoogul. Luy tere Ousmane Sonko mu dem ci élection yi, kooku baayam tëddeegul yaayam. Kooku, dama ne kii tere Ousmane Sonko dem ci élection yi, kooku baayam tëddeegul yaayam, kooku juddoogul. Ousmane Sonko mooy dem ci élection yi te dina ko gagné premier tour. Waxoon naa ko, def nañ sondage yi, 60% la Ousmane Sonko am premier tour. Sondage yooyu moo waral Macky Sall di tiit lox. Macky Sall nag fu mu ne nii, boo leen gisee waxul, yëyul, yàbbiwul. Xam nga nan la mel? Mën leen jox benn exemple. Macky Sall mooy ku saf saw, saf day, mais bu sawee, bu génnee di saw, kooku loolu situation ku nekk ci yéen jot na ko. Bu génnee, bu naree génnee cuucu bi di saw, day dayaale tubéyam. Te donc munul saw, munul day. Foofu la Macky Sall toll situation: munul saw, munul day, munul dem, munul dikk. Parce que des fois da ngay saf saw ba pare ñambale, nga nekk ci mbedd mi te amoo fooy, mun ngaa gis fooy sawee, moo doo gis foo dayee, parce que booy saw day ànd ak day bi di génn. Donc da nga koy mun a muñ di ko nekk, muy metti ci yow. Donc situation yi la Macky Sall di dund jamono ji, jamono ju metti ci moom la, ndax dafa saf saw, saf day, nekk ci mbedd mi. Bu sawee day tubéyam, te bu jéemee saw, day saw bi day ànd, parce que saw boobu day ànd ak day par force. Saw bi du génn bàyyi day bi, même boo ko bloqué day sotteeku, yàq tubéy yi. Donc foofu situation yi la Macky Sall toll jamono ji, dafa saf saw, saf day, nekk ci mbedd mi, munul saw, munul day. Moo tax gisu leen ko, déggu leen ko, mu ne mu toog parce que affaire bi di saf-sap, mu bëgg a day, bëgg a saw, mu tëgg ko, mu nekk ci mbedd mi nag. Loolu moo tax déggu leen ko. Xam naa bu demee ba yegg këram ba pàccaaral, incha Allah dina wax ak Sénégalais yi bientôt. Mais pour l'instant moom saf na day, saf na saw, te mi ngi naj day bi, bëgg a saw. Donc situation boobu la Macky Sall nekk di dund. Voilà, ñooy ñun ñu ngi koy xaar rek, soit mu day tubéyam, soit mu saw tubéy bi, day tubéy ji. Mais ci situation yi daal lay dund, ngeen jàppee ko noonu. Loolu moo tax talul kenn, talul kenn. Voilà, yéen xam ngeen lan mooy lu nekk ci ñambale. Ku nekk ci yéen ñambale nga. Donc xam ngeen lu nekk ci ñambale. Ci ñambale la toll, ñambale na saw, ñambale na day. Situation yi la Ousmane Macky Sall toll. Ngeen ñaanal ko mu yegg këram nu mu gën a gaawee, bañ a day tubéy ji ak bañ a saw kuusi kuusi ko Marème Faye di jox, parce que ab pata pourri la rek. Pata pourri moom day pàccaaral ni mu toll noonu. Macky Sall moom day kuusu, xam naa yooyu yëgu leen ko, waaye kuusu bébé yii, boo sumboon tubéy ji, gisoo tubéy ji ni muy ngandee. Gis nga, boo leen gisee Macky Sall nu toogee, gis ngeen ji day kuusu, parce que kuus bee ko def day duuf. Macky Sall gisoo, xool leen taat yi nii, boo leen xoolee yow, tubéy yi ngand lay sol, ay patte d'éléphant lay sol, parce que kuus bee ngi ci suuf, day kuusu. Voilà, ngeen bàyyi ci xel. Donc voilà, di leen wax ni tamit encore une fois, Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté moom ab doome xaram la goo xam ni tekkiwul dara, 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 dara. Man waa ji ma gisee ci palaat moom moo raw singe doome xaram ji. Kii moom kii wër doome xaram, jàppal waa ji. Kii amul gëm-gëm, gëmul dara. Doome, gis nga xeetu doome xaram. Xool leen ki, est-ce que kanam gu mel nii di ngeen koy yàgg di gis? Xool leen kanam gi, kanamu doome xaraamata njaay dëgg a ngi nii. Lii da ngeen xool leen kan, ban paa ngeen gis mu mel ni waa ji? Ban seen koñ, xool leen seen koñ ba mu jeex, ban paa moo ci nuroog kii? Parce que yii dafa sauvage. Boo xoolee Moustapha mii, boo xoolee ci baay ji, xaw na laal sperme gori. Gori, gori, gori day mel ni nit. Moustapha Diakhaté comme gori, sperme baay ji xaw naa laal gori, moo waral mu, boo leen xoolee, day am na trace gori. Gori mooy dàngin yu ñuul yi. Xool leen kanam gi, dàngin yu ñuul yi. Dafa mel ni tamit Madiambal Diagne. Madiambal Diagne tamit, boo xoolee nu mu bindoo, Sperme baay bi xaw na laal sperme gorille. Xam nga, transformation bi dafa des foofu noonu, parce que dañuy wax naan ay nit ci mala la génneeg yooyu, mais xam naa ni moom seen bosu baay yi dafa, seen baay gorille la woon, parce que seen sperme yi daal xaw naa laal gorille. Xool leen bu baax, gis ngeen ni mu mel nii, noonu la ki nga xam ni tamit moom mooy Madiambal Diagne mel. Ñoo nuroo. Ay doomu xaraam la ñu bon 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 ci askan, ay doomu xaraam yoo xam ne yàqkat lañ. Gorille, golo yàqkat la, golo lu mu jot yàq ko. Donc ay doomu xaraam lañ yoo xam ne yàq rek la ñuy def. Moustapha Diakhaté, Madiambal, Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, Madiambal Diagne, ay doomu xaraam yoo xam ni ay gorilla, gorilla urbaine lañ, ay gorilla, gorilla urbaine, dañuy wër di jaxase rek, di yàq, di yàq. Voilà. Moom nag mooy wudang wang, mooy wudang wang ndaw sii, ndaw sii, ndaw sii. Fa la nekk rek moom fu nekk nii, lu mu wax ci télé ya, ci kii ndaw si lay mujjee. Dañuy ngulaalante rek, di ngulaalante, fu ñu toll ñu ngay ngulaalante ñoom ñaar. Ndaw si, waaw, xam na ko bu baax, xamee ngeen kii. Waaw, kii Moustapha Jaxase, borom sperme gorille bi, doon ko ci baayam. Dañuy wër di kii lay wudang wang, mi ngi nii, kii lay wudang wang, kii tamit xawma lu muy nuru. Tëjal sa bëñ yi, tëjal bëñ yi, kenn xamul looy nuru. Caga ji, caga jaa ngi nii de, dañuy wëndaalu rek. Caga jaa ngi nii de, dañuy wëndaalu rek, ñu ngi nii. Ñoom ñaar, ñu ngi nii, dañuy wëndaalu rek. Ñu ngi dañuy wëndaalu rek. Moustapha nag fii lay mujjee. Moustapha Jaxase, doomu borom sperme gorille bi, fii lay taxawaaloo, fii lay wëndaaloo. Ab doome xaram la, lu mu laal mu yàqu, lu mu jege mu yàqu. Tekkiwul dara nag. Sarab nday Moustapha Jaxate tekkiwu ko. Moom xam na ma, xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax, xam na ma. Muy tar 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 jamono jooju noonu, taxawaalu paasu taxi sax amu ko woon. Paasu taxi sax Moustapha Jaxase amu ko woon, doome xaram bi. Voilà. Donc li ñu leen di wax daal mooy, gars yi, concentré wu leen, concentré wu leen ci combat bi. Man moom nee naa leen lépp lu jëm ci sama situation, bu leen ci perte temps. Man maa ngi dund, damay fajal sama bopp. Man mii, bu ma kenn jooyal, bu ma kenn jooytul, maa ngi, dinaa ko faj ba mu wér. Voilà. Gis naa nag, xam nga rek, bayre ab damaa bëri bayre nag, macha Allah. Moo tax bërki démb ma dem fële ca àll ba, ca montagne ya, ca indien yi, ñu bee ma, dañ maa bee ba ma tooy xat. Indien yi, comme ñoom dañuy dem Inde, ma dem ci maamu indien, indo yi, indo yi seen maam mooy indien yi. Ñoom Inde la ñuy dem. Ay ñoom Maham Diallo, ay ñoom Macuucu Fay, ay ñoom ki nga xam ne moom mooy Badio Camara, Badio Camara mooy seen président conseil constitutionnel. Badio Camara, ay turu doomu xaraam la yor rek. Badio Camara, Maham Diallo, Omar Maham Diallo, Macuucu Fay, Badio Cuucu rek, Macuucu Fay, Badio Camara, Maham Diallo, ki nga xam ni moom mooy Pape Hamadi Diouf, doomu xaraam yooyu booloo woon fii, Marème Faye yónni leen, ñi dem ca àll ba, ca Inde, di mistigaate, di fa wuti kii. Man ma dem ci seen maam yi, ci indien yi, amérindien yi, ñoom ñu bee ma, defar ma ba ma ne coccu, jox nañ ma, suuru naa ci indien yi, dóor naa fa feu spirituel ba, sang nañ ma fa ba ma ne co xolaa gisu leen lu ma leeree, maa ngi leer naññ naññ, purification bu set wecc. Joxe naa fa seen tur yi. Antoine ñàkk jom, sa turang fa. Macky Sall, sa turang fa. Dinañ daxal seen maam. Ki nga xam ni moom mooy Badio Camara, sa turang fa. Ki nga xam bàyyi naa fa Macuucu Fay, sa turang fa. Ki nga xam Marème Faye Sall, sa turang fa. Ki kan laa joxeti? Joxe naa kii waay, Pape Hamadi Diouf, sa turang fa. Abdou Karim Diop, procureur, sa turang fa. Yéen ñëpp joxe naa fa seen tur. Indien yi dinañ daxaar seen maam ba ngeen ne cocc, incha Allah. Man jóg naa seen kaw nag, joxe naa seen tur yéen ñëpp. Nee naa indien yi, ñafal leen ma seen nday bañ ne coccu, ñaf leen seen nday. Ñi ay dëmm lañ, ay nooxóor lañ, reykatu nit lañ, assassin lañ. Ñu ne ma amale leen waaw, ay doomu xaraamata njaay lañ, tekkiwuñu dara ci kaw suuf. Bu ñu sañoon boo leen mënee rey seen nday, rey leen seen nday avant 2024. Ñoom ñëpp ñu ne ma bàyyi ko suñu loxo. Jox naa leen, ñu ngi koy gérer, incha Allah. Indien yi dinañ ko gérer. Yéen ñëpp di ngeen gis seen biir yi ni muy néewee, di toj ndayam, ngeen di funki, seen yaram yi di néew yi, di am ay taab, du kenn du leen faj, ngeen di faatu faatu yu ñaaw.
Incha Allah, yàggatul dara, léegi ngeen dégg kenn ci ñoom dee, bu Antoine deewul, Macky dee wala ma cuucu fay dee. Ñoo léegi ñoom ñëppay faatu, doome fa yàllaaxu nag, doome xaraam yi tàbbi safara. Donc ñooñu ñoo joxe naa fa ay tur, dóor fa samay bain taxaw. Voilà. Donc bu weesoo loolu, ñooñu ñooy bopp yi. Boo reyee ndey bopp yi rek, loxo yi ñi ngeen di wax yëpp ay loxo lañ, ay loxo, ay baaraam, ay cuucu, ay doxot, ay taat, ay kàpp. Ñi ngeen di wax yëpp loolu la, sama gars yi. Bopp yi laa la ku këppati bopp lu fay leneen di des. Bu ma leen waxee de leen naan tam, yéen tam, yéen il faut ñuy def connexion entre yéen. Bu ma këppatee bopp, loxo day du jógati. Bu ma këppatee bopp, baaraam du yëngoo. Bu ma këppatee bopp, tànk du dox. Bu ma këppatee bopp, cuucu du bouger. Bu ma këppatee bopp, kàpptaat du yëngu. Bu ma këppatee bopp, tun du doxat. Kon bopp bi laa këppati. Ku yóbbu turu Macky Sall, sëf ndayam, yóbbu turu Antoine, yóbbu turu Marème Faye, yóbbu turu Macuucu Faye, yóbbu turu Maham Diallo, yóbbu turu ki nga xam ne moom mooy Pape Amady Diouf, yóbbu turu ab doomi xaraam yi, yóbbu naa seen moom mooy ponkal yi. Boo reyee seen ndey, Bassirou Gueye yóbbu naa turam. Boo reyee seen ndey, ñeneen ñi yëpp ay kii la, ay doxat lañ ak ay taat ak ay baaraam ak ay wee. Ñi ngi wax yëpp yooyu la, ñii laa këppati bopp moom dee par force. Voilà. Yóbbu naa leen ci indien, ñoo leen gën a sibbiru foofu. Ñoo, la ilaha illallah. Maire bu ma toogal bu waxee ba yuuxu, ah, wara nga jaa, ma tourné sama bët yi wàcc, ma ne ma non, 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 xool ma bët, xool ma bët ak bët. Ma ne nii di ko xulli bët ak bët, muy makka jaa, makka jaa, wala balak saa, man xara xara, mburuwaa, di sama kanam, may toog nii di mu ne bu ma xib sama bët, bu ma xippi, bu ma gëmm, ma ne nii xëj di ko xool. Maire bi taxaw di yuuxu, di làkk, ñeneen ñi di kii, guddi ñu taal safara si. Ba ma dund ko ca Inde, ca Indo yi nii, indien yi, ca montagne ya. Gis ngeen photo yi, ca montagne ya laa ko dundee. Ñu yuuxu, yuuxu, yuuxu. Ma taxaw nii di xool. Des fois ma kii, safara si di tugg ci man, ñu may suur, safara si di tàng, may taxaw di muñ. Xam ngeen ne loolu yëpp defu ma ko ngir neen, pour toj seen cottu nday, yow Macky Sall ak say ñooñ la. Bu ma demee di rangu ay safara, di nekk ca montagne ya, ñu may sotti, di ma karawaase, di ma sotti ay ndox, di ma wis, di ma suur, teg ma ci safara bu tàng, may ñaq di siit. Ñu naan ma waxal tur yi, ma naan Macky Sall, ñu naan ay yaa, ma naan Macky Sall, ay yaa, muy saa yi ma waxee tur, bu ma nee Marème Faye Sall, ñu yuuxu, ah, oh, ma naan Marème Faye Sall. Loolu laa fa nekkee woon, nekk di yuuxu seen tur yi, ñu yuuxu. Bu ma nee Marème Faye, ñu yuuxu, ah, wala ka jaa, ma ne Macuucu Faye, waa, wala ka jaa, waa, di yuuxu. Moom mooy ñoom dinañ lekk seen nday yéen. Da ngeen di jaay mystique rek ak dëmm-dëmm, ay nag da ngeen dem Inde. Boole naa leen nag maamu Inde, Indo yi, Indo yi mooy indien, indien mooy maamu Indo. Boole naa leen nag ñoom. Indo yi dañuy woy, ay woykat la, Mary Jee, Mary Pirare, yaa jaara, mais ñii wuu haa lañu, wuu haa. C'est ñoom ñooy ñu njëkk ci suuf. Ñooñu laa leen boole, ñu njëkk ci suuf, ñu njëkk ci suuf. Victor Solso laaj leen ko, bu mu demee amérindien yi lay fa fekk, ñu njëkk ci suuf. Yéen xam ngeen indien yi, seen xeex du jeex. Indien yi seen xeex du jeex, ñëpp leen xam. Voilà. Man foofu laa yem ak yéen. Léegi ngeen commencé gis ay biir yu fàcc, ay biir yu toj, ay ngeen foo leen toog doxot boo doo leen mën a dem benn réunion. Parce que Macky Sall dinañ ko def loo xam ni lu ñu njëkk a def moom mooy fatt biir bi, doxot yi di génn, du mën a dem fenn. Buñ ko woowee séminaire du dem parce que dafay doxot ba président yëpp faatu fa. Donc loolu la ñuy commencé. Nee naa leen premier bi mooy fatt leen seen nokk yi nga xam ne lépp ci doxot bi, ci bun gi lay jaare. Foofu yëpp fu ñu toog doxot ko, fu ñu toog doxot ko, fu ñu toog empoisonné doomu aadama yi. Bu yàggee Macky Sall dootul bouger fi, dootul demati. Dakar lay toog ba bañ génn ko fa, mais du am fu mu dem, fu mu dem doxot fa. Buñ ko yóbbee séminaire mu doxot, association doxot, fu ñu ko yónni fu mu dem doxot. Ñu gars yi ne kii nag dafa feebar. Boobu boobaa léegi loolu mooy premier maanaam indice bi nga xam ni boo leen ko commencé gis, yéen Macky Sall, bés boo commencé gis foo toog doxot fa, jàppal ni sama missile yu ma la dóor indien yi yegsi na. Voilà, loolu mooy premier secret bi, ak biir buy fàcc di yër, di rëy, di rëy, di rëy ba bañ daan day tojam du toj. Waaw, loolu ñaari indice yooyu daal laa leen jox. Voilà, bu weesoo loolu mooy comme nu ma leen ko waxee rek, bu ñu fàtte, bu ñu fàtte, ñi ngi ci combat, gars yi, ñi ngi ci combat, ñi ngi ci combat. Gis naa leen tey ñi leen di divertir, Naan ay Mollah Morgun, xaw ma dañ ko plainte. Man sa waay, sa waay, sa waay, man moom est-ce que aw ma 10 000 plainte? Est-ce que aw ma 10 000 plainte? Man samay plainte mat na livre. Samay plainte mat na livre. Man plainte damay dundal. Man tey bu ma génnee ñu caga jooju noonu, lu tuddati, Ramatoulaye Sarr, xaw ma dañoo dàq ndeyam, xaw ma, parce que bu ma ko waxee waa Walf, waaw, gën ngeen leen ko gisee, waa Walf foog naa dañ ko dàq de. Man samay kàddu day riir de, day riir de. Walf laa dem ubbi seen nopp ne leen doom dëmm dëmm la de, kuñ jàpp moo la jàppalu. Fenkat bu mag a ngi noonu, du rek lay def. Ramatoulaye Sarr ak caga salte xasaw xunn topp ci kii nga xam ne mooy Mamadou Massaly, mu koy wurang wang. Ma loolu moom leeral naa ko. Ñoom dañoo ragal, ñoom dañoo ragal. Man Mamadou Lamine Massaly laa wax, doome xaram jooju noonu. Mamadou Lamine Massaly, lu tax ngeen bind ba pare di ko nëbb? Kii moo ko def. Doomi xaram ju mu àndaloon, nu mu tuddati? Kii waay, waajee Aliou Sow, journalu Aliou Sow la génnee. Seetlu leen dara, plainte boobu Aliou Sow ko wax, duur rek lay def. Aliou Sow àdduna da koo fen. Plainte boobu Aliou Sow ko, journalam noonu moo ko bind. Bon, wax naa leen Aliou Sow ak Ramatoulaye Sarr ñoo booloo di fenal waa Walf, di encaisser xaalisu gouvernement bi. Antoine, ki nga xam ne nag mooy Ramatoulaye Sarr, ki nga xam ni moom mooy Mamadou Lamine Massaly moo koy juutal, di ko wurang wang, di ko ñam-ñame, di ko mu koy maccal. Moo tax boo leen gisee ma Lamine Massaly gémmiñ gi nu mu def, mën naa leen ko génnalaat parce que werentu xuuxaan tekk tubéy. Ngeen xool Mamadou Lamine Massaly gémmiñ ko macckat la, macc comme bëy, comme bëy buy wax macc gu macc bajo Ramatoulaye Sarr bi la bàyyiwul. Foo ko fekk Massaly ngi sëgg ci bajo Ramatoulaye bi nga tooy xat xat xat. Moo tax gémmiñu Massaly bi tooy xat ndax bajo Ramatoulaye bi lépp lay naan, day naan ba naan régal, régal nday Ramatoulaye. Waaw, mu ngi nii Mamadou Lamine Massaly daa naan nday, naan nday bajo Ramatoulaye Sarr bi ba naan nday régal yëpp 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 yëpp, ndox ma yëpp la yóbbu. Gémmiñ nga tooy xat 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 xat. Moom ak doomu xaram ji nga xam ne mooy Ramatoulaye Sarr. Voilà, borom gémmiñ ko tooy gaa ngi nii. Borom gémmiñu foo ubbi moom la. Gis ngeen gémmiñ gi, xool leen gémmiñ gi. Gémmiñu màcckat la. Màcc na nday data Ramatoulaye Sarr bi ba mu weex. Màcc na ndayam ba mu weex tal tal tal, naan nday régal ya. Xanaa boo màccee nday data ba ba mu kii nga bàyyi régal yi. Naan nday, màcc na nday Mamadou Lamine Massaly, màcc na nday data Ramatoulaye. Xool, xool, gis ngeen gémmiñ, gis ngeen mbeppaaral li mooy gémmiñ ju ko mbeppaaral. Gis ngeen gémmiñ gi, lu ma leen wax, dama xam nit de, macoloog la. Xool leen gémmiñ gi, foo ubbi gémmiñ ngay ŋàppeeku, gémmiñ gi mënul tëju, fibre yi bàyyeeku. Photo bu ma leen jox gémmiñ gi da ngeen di gis mu bàyyeeku, fibre ya, fibre gémmiñ nga bàyyeeku, fibre ya. Voilà, mbappaaral rek, mbapp. Ñi ma joxaat leen beneen. Foo leen gisee rek gémmiñ, gémmiñ gi, xool leen, gis ngeen, gis ngeen, doo leen gis gémmiñ gi tëju, amul photo bu gémmiñ gi tëju. Fibre yi la, fibre vocale yépp a bàyyeeku, fibre vocale yi. Voilà, voilà, ndar paanu Ramatoulaye bi rek la. Boo gisee Massaly muy wax sax comme mbët Ousmane Sonko, comme mbët Ousmane Sonko dafa war a wuy ji Adji Sarr, wuy, dafa war a wuy, dafa war a wuy ji Adji Sarr parce que da ko violé, da ko violé. Gémmiñu Mamadou Lamine Massaly bi doo xàpp la def. Ramatoulaye Sarr doome xaram bi. Léegi nag moom mooy liggéey comme moom waa Thiès la, Ramatoulaye Sarr tam ab Thiès, waa Thiès la. Ramatoulaye Sarr nag amul jëkkër, amoon na jëkkër yàggut. Mamadou Lamine ci doon dóor Massaly ca Thiès. Ca Thiès lañ tàmbalee seen wurang wanga te taat ya tàng jër ak a maccante naan régal. Ñu nekk Ndakaaru, kii di Ramatoulaye Sarr journaliste am jëkkër, jëkkër ba yàggu fa, dafa dugg rek soobu ne mes dem des. Waaw, ndar paanu Ramatoulaye Sarr ba, ku soobu ne mes ku dem des, mu comme bu Adji Sarr ba. Moo tax bu mu amee jëkkër, jëkkër ji dafa soobu ne mes dem des, ba léegi ñëwaatul. Donc amul jëkkër. Léegi nag Massaly ñëwaat Ko wurang wang Massaly mooy mudang wang ki nga xam ni mooy Ramatoulaye Sarr, xamante nañ ca Thiès. Donc moom ab caga Thiès la bu yàgg sax. Léegi mu dem journaliste Walfadjri di fa duulalaate ka fenalaate, nekk fa, maanaam ñu mel ni Massaly moo ko fa yónni, muy liggéeyal Massaly. Kii di ko wurang wang ak ki nga xam ni moom mooy Aliou Sow. Wax naa leen ko, mooy Aliou Sow. Donc moo tax Ramatoulaye bu ne bind na plainte, Aliou Sow def ko ci journalam. Mais xoolal, wuy ma Ramatoulaye, neel Aliou mu yokkaale ci beneen plainte, seen plainte nday, seen plainte nday, seen plainte nday. Wuy ma, yow ki lay wurang wang daf ne woon daf maa porter plainte, ma wër ko Canada, bugg a taxaar ndayam mu daw. Mamadou Lamine Massaly, dama laaj ko, bu mu ñëwee Canada taxawu fi 2 fan, après Paris la dem. Sama renseignement généraux yi kepp ndayam muy lekk di raay mbàq bi baa doola doome xaram bi. Loolu man maa ko kepp. 2 fan la def fii, ma wër ndayam. Bu ma ko jot, bu ma jotoon nday Mamadou Lamine Massaly nga bu ma kuppate nday cuucoom bi. Moom xam na sax, voilà, moom doful, xam na mo. Dama laaj Ramatulaay, dama nga laaj ma Mamadou Lamine Massaly bu mu dama doon këppate nday cuucoom boobu noonu. Dafa yónnee. Boo gisee fan yi ma xaw a slow down, parce que dafa am samay niga yu mu xam. Sama niga yooyu la dem di jooytu. Sama niga yi woo ma ne ma wàccel dose bi, wàccel dose bi. Mamadou Lamine Massaly dem na ba ci ñoom, wax leen na leen Mollah, ngir Yàlla wax leen ci gaayen comme ay gaayenam ngeen ñooñu ñëw dema Mollah wàccel dose bi. Moo tax fan yi ma bàyyi ngay dof dof lu ñëw naan da ngay plainte. Koy plainte? Sa plainte nday Macky Sall sax plainte na ma te mënulu ma caapa ndayam. Nga ne yow da nga may plainte, sa caapa nday yow Ramatoulaye Sarr, yow ak Macky Sall seen caapa nday, yow Ramatoulaye Sarr ak Macky Sall seen bunu nday. Nga ma boole ci kan? Aliou Sow sa tuunu nday. Boole ci kan? Mamadou Lamine Massaly sa dayu nday. Yéen ñëpp seen tuunu nday, yéen kat Mamadou Lamine Massaly, yow Ramatoulaye Sarr, Aliou Sow, Macky Sall, seen doxatu baay, seen bunu ndey. Yokk dem leen yokk ci plainte bi nag. Voilà, parce que junni junni plainte laa soxla. Man maa soxla junni plainte. Yéen criminel doomi xaraam yi, plainte leen ngeen ne da ngeen di plaintaate. Doomi xaj. Police bi nga demoon plainte, seen bunu ndey. Ki bindoon plainte bi, bunu ndeyam. Police ba nga ko yóbbu, tuunu ndeyam. Ak képp ku fa xëy, sa bunu ndey. Mu Ramatulaay déggul de, dama ne Ramatulaay Sarr, sa tuunu ndey. Police ba nga yóbbu plainte ba, seen bunu ndey. Ke jël plainte ba, sa tuunu ndey. Ke bind plainte ba, sa dakaaru ndey. Yéen ñëpp seen tuunu ndey. Su sa bunu ndey yow Ramatulaay Sarr. Yàlla bàyyiwuma la nag. Ak police ba tamit, seen tuunu ndey. Fa nga ko dugal, seen tuunu ndey. Ñu nga jox plainte ba, seen bunu ndey. Ñu bind plainte ba, seen dakaaru ndey. Yow Ramatulaay Sarr, sa tuunu ndey saa yoo yeewoo, doome xaram, fils de pute. Voilà, mi ngi noonu. Donc nee na daa plainte, ñu ne Mollah Morgun sera tenu responsable de ses déclarations, lesquelles serait la petite amie d'un homme politique. Man waxuma homme politique, Mamadou Lamine Massaly laa wax. Kattalaat sa nday, bindu lu leer. Ramatoulaye Sarr espère également que Mollah Morgun sera tenu responsable. Mollah Morgun nee na mooy responsable sa bunu ndey. Mollah Morgun nee na mooy responsable sa doxatu baay. Yow Ramatoulaye Sarr, weesu naa doon ay tenu responsable de ces déclarations. Dama ne man maa ci yokku, demal yokk ci Ramatoulaye. Man Ramatoulaye Sarr, journaliste Walfadjri, yokkalaat naa la. Dama ne demal nga ne leen sa tuunu ndey, sa bunu ndey, sa daqaaru ndey, sa ñambaanu maam. Yokkal ko ci, yokkal, yokk ko, yokk ko ci. Et je suis responsable. Maa wax man nii Mollah Morgun, man maa ne Ramatoulaye Sarr, sa tuunu ndey bu ñuul, sa daqaaru ndey du forox, sa bunu ndey bu taq day. Voilà, yokkal naa la ci loolu. Waa nga yóbbaale ko. Donc je suis tenu responsable, mais nen selon.